Mujjee ak jeune bi la woowoon di bëgg wax ne moom dafa bëgg soxna, noo mujjee ak moom bam la woowee?
Man de li ma ci daj, damaa foog dañoo xanaa dañoo foog ne dañoo gis ma bind "je cherche un mari". Non, xale yu góor yi li may sonal àdduna bi yëpp ma woo meer.
Wala la.
Démb rek am na ku ma mujjee bind wax ma dooma may chance, may ma chance rek.
May la pour nga may ko chance.
Waaw, am na ñu photo seen awra sax, vidéo ko envoyé ma ko. Wallahi alazim, ma saaga ko ndey, ma saaga ko ndey, ma ne ko sa awra bu nangam taan ndeyam bi, bu gàtt bu nangam taan ndeyam bi, lu ma koy doyee? Parce que moo ma tooñ. Saaga sax da cee tuuti. Waaw, parce que nit ku jàpp njàmburam, bindul cherche mari, defut waxut. Wax dëgg Yàlla, bëgg-bëgg nit ñi ak sama bëgg-bëgg du benn. Bés bu ma leen waxee kii mooy sama borom kër, kenn du critiquer. Kenn ku ci nekk nag ak sa vie privée. Awma sax envie di ci wax, sama yoon nekku ci tax vidéo ba, audio ba. Dégg ngeen li ma wax xale bu góor bi, sama yoon nekku ci.
Nga ne ko may ma dama jàpp ba pare da ko
Booba maa ngi tiim di bind, dama doon bind lu ma sangoo, taluma ko, taluma loolu.
damay bind. Waaw, danga ne ko damay bind.
Bis bu ma demee.
Mais tamit loolu doy na waar de. Ñu lay envoyé ay audio di la wax yenn yi bay jël seeni kii tamit di la ko envoyé.
Non, seeni bagage kay, bagage bu ñaaw boobu ma envoyé.
Bu ñaaw la la envoyé.
Waaw, bu ñaaw, bu gàtt, bu bon dama envoyé. Jaara bu ma reetaan lu ma waay.
Jërëjëf. Jërëjëf Tata Selbé Mali.
Yaakaar naa dootu ko defati de. Man li ma bloqué ci nit, archivé leen, kenn xamul nuñ toll.
Ñoom dañoo yabaate sax.
Ma ne leen dem si guddi am na ku naan ma doom may.
Ñoom gisuñu la ci caaxaan, gisuñu la ci lenn loo xam ne mooy loolu.
Déggoo lu ma la wax, man maa moom sama bopp. Yoruma yaay, awma papa, yoruma borom kër, awma grand frère bu ma naan bul def. Xam nga Yàlla wàccul fenn naan Selbé bul def, mais yow yaay bëgg sa bopp, xam ne xam li nga war a def, xam li nga bëgg, xam ne réew mi am na ci ñoo xam ne bëgguñu Selbé Ndom, wala bëgg nañ ko sax, bëgg nañ ko sax, mais li ñu bëgg man duma ko def.
Li nga war a def.
Dem ànd ak nit ñuy defar ay faux billets, buñ ma jàppee tëj ma ci kaso bi, fu ma jëm?
Doy na waar.
Man awma sens interdit fenn, bu ma neexee dugg fu ma neex.
Dëgg la.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, amul lu may keer. Mais man maa toog pour bëgg woon sama njaboot bon exemple, toog xalaat aussi sama bàmmeel. Moo tax yu bari duma ko def. Ku yaakaar ne Selbé ab defkat la, nee nañ sama kër gi dañ fi cagatu. Di nga fi gis ay oto yoo xam ne dañ may bëgg a kidnappé guddi, dama leen di gis, ñoom gisuñu ma.
Bàyyi leen ak Yàlla. Ah,
Xay dañ maa bëgg, dañoo bëgg fii, duñ ko gis jamais. Jigéen laa pure, une vraie femme.
ak teebu nice bi, macha Allah.
Barke yonent bi, xoolal, jarul sax may raay lu bëri.
Déggal lii, dangay xool lii rek.
30 ans xeesal, zéro faute ngi nii, zéro faute, aw ma dara.
Moo tax ñu bëgg la kidnappé daal.
Waaw, dañ maa bëgg kidnappé, bëgg maa toroxal, def ma lu leen neex, tegal ma ay article ne ma yoon bii ngay jaar, bul def lii, bul wax lii.
Nee na dañuy xaar nag, dañuy toog xaar.
Non, mënuñu ko. Maa leen ëpp xam-xam, xam-xam laa feese dell. Gis ñoom dama leen di gis te ñoom duñu ma gis. Ñaata yoon ñu ngi may wër pour kidnapper ma, fu ñu may gisee
Doy na waar.
ay
Mais dëkk bi wóoratul ah.
kii, ay garde corps set. Billahi wallahi taala, set ñëw nañ fi bëgg dugg, ñëw ba fii, ma ne leen du ma leen ubbil, xaw ma leen lu tax woowu leen ma. Barke ilahi naasi, garde corps yi ñëwaat dem taxaw fee wéeru ko sama oto ba. Boobu sama oto bi defaguma garage, nee na dañoo am problème, dañoo bëgg a dugg. Ma ne ko fii du ngeen fi dugg. Yeneen ñeent xale góor, ñett boo leen gisee, kenn ki dañ ko balafré fii, kenn ki dafa indicé sol capuchon.
Dégg nga lool.
Ma taxaw te kat day mel dañ naan ma Selbé demal, am na ku nekk fee. Ma taxaw ci balcon bi ne ko lu ngeen fi? Ñu ne ma yow la ñuy seet. Ma ne ko man ngeen di seet? Kenn ki taxaw ci bunt bi, ki ñu balafré noonu taxaw ci bunt. Ma ne ko arrière al ndànk, Baay Faal, arrière. Mu daal di arrière. Ma ne ko ku ngeen di seet? Mu ne man yow la ñuy seet, maire, yow yaa ñu tax ñoo gaare seen oto de. Ma ne ko booy seet nit fii kenn du fi dugg. Mu ne ah lu tax? Ma ne ko sama kër kenn du fi dugg, daa am agresseur bu fa duggoon, moo tax ma tëj sama bunt. Boo soxlaa ni te xam numéro am na nga koy woo.
Ba mu ne la ñëwal nga ñëw, waxuma leen ngeen ñëw. Mu ne non maire ubbil ñu rek. Ma ne ko yéen xanaa xamu leen bandi laa, dama tekki samay jaaj, barke Muhammadu Rasulullah, loolu laa leen wax. Kenn ki ne ma ci yow la ñu roote, ma ne ko waaw nag, ginnaaw nag ci man ngeen roote, kon dem leen ndànk balaa cee leneen di leen fekk, dem leen seen yoon. Ñu dem, kenn ki maa ko dégg mu ne moom mënut a dellu foofu, rus naa delluwaat fi mu jóge woon. Mu leer na ñooñ dañ leen a yónni, bu yóbboo ñu noppalu. Selbé tooñul kenn, jotewuma kenn dara, taluma tooñ kenn, ndax maa ngi bëgg a liggéeyal sama bàmmeel pour bu ëllëgee ma mën a dugg ci àjjana yi. Ku xool sama statut sax mbirum àjjana rek laay statut ak jigéenu uurul ay ni di sol seeni vert blanc yu rafet, ndox mi nekk suuf, mooy dama bëgg àjjana, waaye soxla ma volcan.
Dëgg la. Yàlla la ko Yàlla may.
Allahumma amin. Soxla ma volcan, moo tax ma ne tekk. Waaye lu waay ji def ci réew mi maa la ëpp fit mën koo def, waaye man maa bëggul dara lu bon. Nañu xam loolu te bàyyi sama kër gi ñuy ñëw di dawale seeni oto yi millions yu bari sama fuu. Buñ ma doon may sax ay millions sax, maanaam danaa xam ne may def ak ñoom asamaan ba ma kenn mayul dara ci réew mi. Mayu ñu ma. Ba ci sëñ Moustapha Sy dafa am ñoo xam ne dañuy dem ci capitaine di ko wax kii baaxul, nangam la doon def, nangam la doon def, te yóbbuñ seen ndey ya damm seen loxo baay. Buñ ma yëngal, buñ ma kenn yëngal, nañ ma baax, baax na. Damaa xam lu bari de, man bu ma waxee rek réew mi yëngu, ndax man nag maa bëgg la wax, ndax dafa am wallahi lazim dafa am ay kilifa ku ci mel ni Seydi Mouhamed Moustapha Sy daf may seetaan.
Jaru ko, jaru ko, jéggal leen, bàyyi leen ak Yàlla. Dëgg la.
Wallahi lazim gis nga ñoom Adamo li ñuy def nii maa leen ko dàq 100 000 yoon, parce que gémmiñ la rek, kenn waxewul taat, kenn ku ne gémmiñ ngay waxee. Te fii Sénégal képp kuy wax olof mën ngaa wax lu bon, mën ngaa wax leneen, du dëgg. Man nag lu tax du ma dugg si yëfi jàmbur moo tax ñu war maa baax nice. Nga am na ñoo xam ne sax léegi dañoo noppalu ci jëf ju bon jiñ ma doon def. Ku la bëgg a may sax ñu ne ko kii baaxul. Ministre boobu sant Diop, ku sant Diop te dëkk Almadi, Pape Diop, dage nañ fi Touba sama kër maam, mu yi Selbé bëgg ma béy bëgg a dee, woo ma këram.
Pape Diop.
Ndekete dañoo jëloon di def ci sama portable loo xam ne ñoom lu ñu wax man lu ma wax ñooñu dañ koy yëg. Bi ma demee ca kër ga ñu xam ne dem naa fa, ñu dégg li may waxtaan ak Pape Diop. Wallahi lazim nit dina la woo ba pare nga dem këram mu yëkkati xaalis may la ba pare ngay taxaw ak journaliste yi naa leen diw diw moo ma woowoon. Xanaa yow dangaa doof. Moo tax dama koo bàyyi ci biir. Billahi wallahi tallahi ngaa nga ma fenn ne Pape Diop moo ma woowoon. Gis nga sama wërsëg, ñoom buñ ko mënee téye nañ ko dugal ci seeni poqataan, bokk ko rek di dox.
Déet waay.
Mënuñu ko. Maa ngi dund, wax dëgg Yàlla, maa ngi lekk ceeb, maa ngi lekk yàpp, maa ngi lekk jën, maa ngi sant sama borom, maa ngi dem caaro ji ndukki.
Ok.
Nañ ma bàyyi bañ maa yàqal. Bu yóbboo sax nañu yàq lu ñu mën nañu yàq. Bu ñu mënee dem ci sama bàmmeel sotti fa safara, nañ defoon ca Ibrahima, nañ dem def ko. Ndax ki lay yàqal yéene lu bon kat bugg la.
Dëgg la.
Waaye tooñu ma leen. Te ëllëg yoomal xiyaam nañu xam ne yoomal xiyaam existé na. Seen lii ñuy jaay alal ji, oto yeeg kër yi, waaye 7 mètre percal lañ may sàng man mii, ñoom it 7 la ñuy am. Pax seen pax hauteur bi noonu la sama pax hauteur bi di toll.